آيات خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali baytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen bii di Alxadimiya, dellusiwaat na ngir àndaat ak yéen jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd, muy jotaayub Allahu wal Qalam, jëm ci jéem a leeral ak a jàngat yenn ci téere yi nga xam ne dañ ko bind mu aju ci yoon wi di yoonu murit, wala ay gëstukat yoo xamante ni bind nañ ko jëmale ko ci yoon wi di yoonu murit ak lu aju ci njàngaleem sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Tey jii nag ñu war a ànd ak suñu mbokk moo xam ne mu ñu xam la ci bind ak yaatal xam-xam ci wàllu yu baree bari, jota bind tamit ay téere yu fasantikoo, muy sëriñ Muhammadu Mbay al Azhari. Mu nekk ni fegoog ñun ginnaaw biñ ko nuyoo di ko dalal ci barabam bi nga xam ne mooy barabu Alxadimiya, comme niñ fi dalalee woon rek ay boroomi xam-xam yu ko jiitu woon ak ay bindkat. Ci njëlbeen dañ lay bàyyi sëñ Muhammad nga nuyoo, soo nuyoo ba pare nag ñu doog a dugg ci jëmmi jotaay bi ak li ko tax a jóg, incha allahu taala.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyu bi alxalifa al aam li tariqati al muridiya, muy a Cheikh Muhammadul Muntaqa, waaye di ko ñaan, waaye di ñaan Yàlla suñu boroom yàggal ko fi, waaye di gën a dëgëral taxawaayam bu lépp lum naal ci liggéeyal Seexul Xadim, waaye liggéeyal lislaam, Yàlla suñu boroom kartanal ko ba mottali ko. Waaye itam di wéy di nuyu bu baax ñu seqal jataay bi, di Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar, ñu ngi koy nuyu bu baax, waaye di am mbégte ci wéy di ànd ak moom ci jotaay bii di Allahu wal Qalam, waaye di saaraan di nuyu waale mbooleem ñi nga xam ne ñoo seq seen bii di Alxadimiya. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Mbay ci nuyoo bu am solo bi tamatale. Xam naa ci njëlbeen, laata ñuy dugg ci téere biñ tànn ngir war cee waxtaane tey, dana baax ki ñuy dalal it mu def benn présentation bu gàtt boom day xamle ay jaar-jaaram ci wàllum njàng ak it lu jëm ci wàll bind ak li ci aju.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke ci laaj bu am solo bi. Kon moom dinañ ci sawar lool. Buñ doon xamle jëmm ji rek, ñuy wax ne jaam la buy fee ci ndimbal boroomam, waaye di taalube boo xam ne day wéy di topp, waaye di xeeñtu ay jaar-jaar yi ay kilifaam. Mu ngi tudd Moodu Mbay nag, dëkk Kerseek, nga xam ne digganteem ak Bambey mu ngi toll ci 6 ba 7 kilomètre. Waaye itam muy dëkk boo xam ne dëkku xam-xam la, dëkku lislaam la, xam ne ba ñu ko sosee ba tey lépp loo xam ne lislaam gërëm na ko dañ ko fay doxal, waaye lépp lu islaam ŋàññ bu ko soxlawul rek loolee du fa am. Xam ne dëkk la boo xam ne itam dëkk bu ñoo xam ne dañoo bëgg xam-xam, xam ne tey benn masala rek bu la réeroon, ka fa gën a ndawee boo ko jegee rek dey ko ko mu leeralal la ko. Kon loolu rek mën naa firndeel ne dëkk boobu dëkku xam-xam la, dëkku lislaam la, waaye dëkku dimbalante la. Ci dëkk boobu ci la jëm ji soqe ko, waaye tàmbalee fa am njàngam ci école ba fa nekk, muy école Al Azhar.
Cheikh Jibril Fay, xam ne fa la door am njàngam. Foofa la jóge dem Bambey ci école bi ñuy wax Cheikh Ibrahima Fati bu Al Azhar, nga xam ne mudir Sarr Ousmane Sarr moo fa nekk directeur. Ñu koy nuyu bu baax, waaye ak ñëpp ñoo xam ne seqal na seqal na ak ñoom ci liggéey boobu. Foofa la amee sahada ibtidaiya, waaye itam sahada i'dadiya. Bawee koo fa dem école bi ñuy wax école Serigne Saliou Mbacké, centre d'excellence Serigne Saliou Mbacké, xam ne mudir Babacar Dieng moo fa nekkoon. Fa laa jaar, fa laa amee sahada bi di baccalauréat. Xam ne jamono ji may wax ak yéen maa ngi doon talib waaye étudiant ci université Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Muntaqa moo ko taxawal ci Touba. Waaye di wéy di nuyu kilifa ya fa nekk yépp, di ko commencé ci Cheikh Ahmad al Badawi nga xam ne moom la sëñ bi teg ci loxoom liggéey bi, waaye di nuyu recteur ba de docteur Lamine Gueye, waaye di saaraan bay nuyuwaale suñu directeur UFR Serigne docteur Abdoul Ahad Lo, waaye suñu baay suñu lépp di docteur Abou Madiane Souhaïbou Thiaw ak docteur Cheikh Ndiaye. Kon buñ doon bëgg a xamle jëm ji rek, nañoo gën a gàttal ngir waxtu yi.
Jërëjëf Sëriñ Mouhammad ci xamle bu tënk bu am solo boobu. Wane nga ne yaa ngi bokk ci doomi réew mi di réewum Sénégal, gane jamono foofee ca gox ba ñuy tuddee Bambey, jàngee fa tamit njàngum école, jaar ci ay daara yu fasantikoo lu mel ne daaray Al Azhar bu Cheikh Jibril Faye. Ginnaaw bi tamit jaar nga ci daaray Al Azhar bu Cheikh Ibrahima Faati bi nekk Bambey. Foofa nga amee sahada bi nga njëkk a am, muy al ibtidaiya, muy CFEE. Ginnaaw bi tamit nga am sahada i'dadiya, muy BFM. Ginnaaw bi nga continuer sam njàng ci école bi ñuy tuddee Cheikh Salih, foofu nga amee baccalauréat. Fii ñuy waxee ak yow it yaa ngi continuer ci jàng ak gëstu. Loolu nag moo waral tey jii mel na ne sëñ Mouhammad, téere yi nga xam ne moom lañ gaaral ci suñu kanam, mel na ne yaa ko bind, ndax mën nañoo xam téere yooyu dëgg-dëgg, benn bu ci nekk wan tur nga ko tuddee ak it ci fànn bi nga xam ne ci la jëm. Su ko defee nag ñu doog a ñëw nag ci benn bi nga xam ne nag moom la ñuy tànn ngir nag waxtaane ko, muy téere bi nga xam ne moo jëm ci wàll balaaxa ak li ci aju.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke ci laaj bu am solo bi. Xam ne téere yi nekk suñu kanam muy ñetti téere yoo xam ne bind nañ ko, waaye itam an ceeg ndimbalal Yàlla suñu boroom. Nga xam ne dañoo dogu rek, waaye takku ngir góorgóorlu ngir génne xam-xam boo xam ne ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci mën a jëriñ. Xam ne téere bi ci njëkk nga xam ne moom la ñu njëkk a bind di almanahij al arbaa fi taxlili nusus al adabiya wal falsafiya wal islamiya wal taarixiya wal juxrafiya. Xam ne téere boobu ñu ngi ko bind ci gannaaw ñu amee bac ba pare, takku indi loo xam ne dina dimbale ñi nga xam suñu ginnaaw war a, waaye téere boobu won leen yoon wi, yombalal leen ba duñu am benn jafe-jafe ci boobu fan. Nga xam ne téere boobu mu ngi lamboo ay exemplaire, waaye itam mu ngi lamboo ay nazariyaat ak ay tatbiqaat yoo xam ne ki nga xam ne day def bac wala muy def bépp musaabaqa boo xam ne mu ngi dox ci réew mi, bu ci jaaree rek du ci am benn jafe-jafe. Xam ne ni ñu ko indee ci côté luga muy adab, waaye itam bépp fànn boo xam ne mu ngi ci biir luxa rek, waaye buñ ko indee dañ lay won yoon wi fi ngay jaar ba pare. Bu ñu paree nag ne la boo ci bëggee jaar nii ngay def, indi la ay nusuus waaye ay namaazij yoo xam ne boo ci jaaree rek di nga mën a teel a gindeku, waaye doo am benn jafe-jafe ngir fëhmu, waaye ngir comprendre lépp loo xam ne téere bi wund na ko. Comme noonu lañ ko indee ci dirasa islam ci ñaari fànnam, lu mel ni ki taxlil waaye lu mel ni ki insa, waaye noonu lañ ko indee itam ci falsafa ci ay turuqam yu wuute, xam ne am na jadali waaye am na xutta bayaani, waaye itam li ñuy wax xutta istiqsa. Xam ne noonu lañ ko indeewaat ci côté taarix ak juxraaf, xam ne matière la boo xam ne bu xaw a metti la, xam ne ku ci sukkandiku ci téere bi rek dina la jàppale bu baax.
Comme niñ ko indee ci taarix lañ ko indee ci juxraaf. Waaye li ci gën a nekk surprise nag, nga xam ne dina dimbale ñu bëri, mooy ci biir téere bi am na ñuy wax diagramme, nga xam ne lu jafe la ci jamono ji gis ko mën rek pour jàngale ko. Niki noonu yi téere bi ci topp nga xam ne moom lañ ci toftal.
Kon xam naa bu dee téere bu njëkk bi, sëñ Mohamed, day mel ne dafa jëm ci côté méthodologique pour jàppale gone gi def bac, mu xam buy def ab dissertation wala buy def ab rédaction, yoon yi muy jaar ak xeeti yoon yu wuute yooyu. Benn bu ci nekk nga indi ci ay exemplaire yoom te ni da koy wan niñ koy defee. Soo paree nag nga indiwaat ci ay tatbiqaat, mooy yoo xam ne danga ko koy wan, su ko defee mu man caa roy. Kon loolo doon téere bu am solo boom te ni mel na ne ñuy def baccalauréat ak sax classe yi ko jiitu dañ ko yittewoo. Xam naa ban moo ci tege ci téere yooyu?
Fathul Mannaan.
Fathul Mannaan.
Nga xam ne moom la ñu bind ci ilmul mantiq.
Nga ne moom ci mantiq la jëm.
Ci mantiq la
Kon bàyyi la nga indi ay leeral ci téere boobu.
Téere boobu nag di Fathul Mannaan fi taysiri mantiqil yunaan. Tur wi rek daanaka li ci nga xam ne man xam-xam boo xam ne dafa xaw a raar, waaye da di xam-xam boo xam ne itam dafa yaa ngi yëng te mantiq mu gën nga xam am na yéen. Waaye loolu nag wala benn gëstu réew mi rek war na def, war na góor, waaye indil réew boobu. Itam buñ ko bëggoon a tënk rek, dañuy wax ne daanaka lépp loo xam ne ilmul mantiq indi na ko, nga xam ne ilmul mantiq gannaaw ay muqaddimaatam moom mu ngi toftaloo ci ñaar rek, li ñuy wax at tasawuraat waaye itam at tasdiqaat. Xam ne ilmul mantiq ñaari kenn yooyu la am, muy at tasawur ak at tasdiq, nga xam ne ñoo meññ bépp xam-xam boo xam ne tukkee na ci biir ilmul mantiq, ci ay qiyaas ak ay taarif ak yu mel ni ak dilaala ak ci yooyee mawduaat yi nga xam ne jàng, rawatina kiy sàkku xam-xam ci bépp xam-xam bu mën di doon nag, ci arab waaye ci ak yeneen beneen langue, mën da dem bàyyi xam-xam bi di mantiq. Moo lay dimbale lépp looy wax rek, moom moo lay jàppale ba say afkaar waaye say xalaat mun koo toftale, waaye jox la ko nga génnee ko ni nga xam ne noonu la ko mun nga ko gën a bëgg, waaye noonu la wér, nga xam ne xam-xam bu ama am solo la. Kon loolu bu ñu tënk rek ci téere boobu di Fathul Mannaan, mën nañoo yem foofu, nga xam ne téere bu am solo la itam, képp ku ko yër rek di nga ci gën a jëriñu, incha Allah.
Ok, jërëjëf sëriñ Mouhammad. Mooy téere bu am solo boo xam ne ni nga ko waxee mi ngi jëm ci fànn boo xam ne réew mi di réewum Sénégal xëy na néew nañu gis ku ci bind ab téere. Daanaka téere yi ñu ci daan jàng ci ëpp rek ñu daan jéggaani lu mel ne Sulamu al Munawriq, donte ne sax am na ay benn benn ci mag ñi ñoo xam ne defoon nañ ci ay sara ak ay tënk ginnaaw bi ñu ko jàngee ba pare. Waaye nag boo xam ne moom dafa yaatal bind ci anam gi nga ci bindee moom mel na ne lu raar la lool. Muy xam-xam boo am ni nga ko waxee rek, daanaka day tënku ci ñaar, muy at tasawuraat ak at tasdiqaat, mooy nit ki da koy imaginer ak yi koy dëggal ak xeeti taarifaat yeeg yi ci aju, loolu lépp nga indi ko ci biir. Xam naa kon suñu maam dañ ñëw nag ci téeram ñetteel bi nga xam ne moom moo ñu tax a jug dëgg-dëgg, moom mu jëm ci wàllu balaaxa. Xam naa moom tur wi lu tax nga tuddee ko Lawaamiul Azhan fi jamaliyatil balaaxa inda al qutbi Alxaaji Malik Si Ibni Uthman. Tur wi ci boppam nañ taxaw ci lan moo tax nga tuddee ko tur woowu, su ko defee nag ñu doog a ñëw ci jëmmi téere bi ci boppam.
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi, muy laaj boo xam ne war nañ koo laaj képp koo xam ne ab gëstukat nga, waaye di intaaj ab téere, lan moo tax nga tànn tur woowu tudde ko téere bi. Nga xam ne tur wi Bi ñu koy tànnaat, ndax téere bi amoon na beneen tur. Am na tur boo xam ne noonu lañ ko tudde woon, muy ànd ak mbind mi, xam ne moom moo gunge téere bi ba ni mu pare. Waaye gis nañ ne bi téere bi pare, tur woowu dafa woyof lool, ñu jox ko téere bi. Xam ne amoon na beneen tur, xam ne ñu ngi ko tudde woon almawridu damaan, almawridu ad-damaan. Xam ne bi ñu paree ci tur wi nag, bi ñu paree ci téere bi, ci la ñu xool ne tur wi kat mën nañoo am beneen tur boo xam ne mooy gën a yeyoog téere bi, waaye moo koy gën a jox gëddaam. Ci la ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ma doon encadré ci téere bi, ñu xool beneen tur boo xam ne moom la ñuy indi ngir mu méngoog téere bi, waaye ngir mu mën a boole lépp loo xam ne téere bi wund na ko. Boobu la ñu tànn tur wi di Lawaamiul Adhaan fi Jamaliyaati al Balaaga inda al Qutbi Alxaaji Malik Si Ibni Uthman.
Ok, jërëjëf. Comme ni nga ko xamee rek, muy téere moom léeg-léeg kii bindub téere mën naa am ci njëlbeen gi mu am téere tur wum tànnoon, waaye nag mën naa dem ba ci biir mu am ak soppiku. Soppiku bi mën naa bàyyi ko ci moom ci boppam sax, wala sax ñoo xam ne ñoom la koy jox ñu koy xool proposé ko ay tur yoo xamante ni jàpp nañ ne bu ko ko tuddee woon dana gën a méngoog li ci biir téere bi. Mooy téere bu am solo. Téere bi, sëñ Muhammad, ndax mën nañoo xam jubluwaay bi tax nga taalif ko?
Waaw, muy laaj bu am solo. Xam ne jëf ju nit di def rek, doomu aadama am na lu ko waral. Kon lu nit def rek am na munaasaba, wala sax ñu ne am na lu ko yëngal ba mu def ko. Nga xam ne téere bi bokk na ci li nga xam ne moo ñu poussé bu ñu def ko, bu ñu bind ko. Nga xam ne am na loo xam ne sax du lu ñuy mën a wax, loolu ci xol lay nekk. Waaye da di boroomam muy Seex Alxaaji Malik Si radiyallahu an, dañoo génnee foo xam ne fu ñu sonnoon la, diñ ko mën a waxe ci zahir. Xam ne nekkoon nañu ci ay xat-xat yoo xam ne gis nañ ne moom def na ci rôle boo xam ne tax na ñu génn ci xat-xat yooyu. Waaye bañ ca paree ci la ñu dogu ne, ci laa dogu ma ne comme lii am na, te it gis naa ci sama xol ne boroom téere bi, xam ne mooy boroom mbind yi, am na lu mu def ci man boo ma génn ci loolee. Loolu bokk na ci yi nga xam ne moo ma poussé ngir ma bind téere bi, waaye ngir ma delloo ko njukkal bi nga xam ne defal na ma ko. Waaye itam bokk na ci itam gis ne jaanib boobu dafa xaw faible. Jaanib nga xam ne dañuy jël ay xasiida sëñ Alxaaji Malik Si, ñu diraasa ko diraasa bu yaatu, nga xam ne day doon diraasa boo xam ne day ëmb mboolem fànni balaaxa. Xam ne gisoon nañu yéen diraasa yoo xam ne day ñëw jëm ci côté jaanib taarix yi, am yoo xam ne day ñëw jëm ci benn fànn rek, lu mel ni ilmul bayaan wala ilmul badi wala ilmul maani. Waaye ñun ci la ñu dogu rek wax ne nañu jël ay mbindam yi nga xam ne bind na ko, wala lu ci ëpp bokk, ñu dem ko dirasa balaaxiya, nga xam ne topp dañ cee toppandoo comme niñ ko mën a waxee suñu ustaas, waaye suñu lépp nga xam ne mooy suñu royukaay ci yoon wi, xam ne jaar nañ ci ay yoxoom bu génn, muy ak docteur Abdul Qadir Jili Jan, nga xam ne bokk na ci nga xam ne ñu encadré téere bi ba Yàlla suñu borom subhanahu wa taala sottal ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ñu poussé woon ngir ñu def intaaj téere bi nga xam ne mooy Lawaami'ul Adhaan.
Ok, jërëjëf sëriñ Mouhamadou. Kon Lawaami moom day mel ne buñ déggee ni nga waxee rek mooy delloo njukkal suñu maam ju baax jooju di maam Alhaaji Malick Si, ku ne xam taxawaayam ci xam-xam, rawatina nag ci langue bii di langue arabe. Nga wax ne bari na ci ñu bind ci moom, waaye dañuy tànn benn côté rek buñ dee jàngat. Yow nag dangaa ñëw boole mboolem côté yooyu yëpp, muy balaaxa buñ ko waxee, muy bayaan, badiix ak maani, ñetti xaaj yooyu benn bu ci nekk ci biir ay wayam nga indi ci luy firndeel ne Alaaji Malik kat def na fii lii, def na fii lii, def na fii laa, comme ni nga xam ne noonu lañ ko jàngee ci téere yi yiñ doon jàngee. Nga wax ci lu am solo muy Sëriñ Jili Abdul Xaadir Jenn, moom it doon ku jàmbaare di gëstukat, bind moom it lu baree bari. Moom it xëy na def na lu mel nii ci biir mbindum sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Kon sa ustaaz la nga jaar ci yoon wi mu jaaroon it, loolu ayut. Xam naa kon dañuy ñëw nag ci jëmmi téere bi ci boppam nag, li mu làmboo ci biiram.
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Kon bu ñu bëggoon a wax ci tënk rek li nga xam ne moom la téere bi làmboot, Dañu koy mën a xaaj ci ñeenti pàcc. Xam ne téere bi bi ñu koy organiser, nga xam ne téere moom bokk na li ci gën a am solo muy nga am manhaj boo xam ne ci ngay jaar. Waaye boo amee manhaj, nga xool nan nga koy organiser, nan nga koy tansiqe, waaye itam nan ngay jële sa manhaj nga organiser ko ba ku ko gis rek du ci am benn jafe-jafe ngir am xam li nga xam ne moom la téere bi wund. Nga xam ne téere bi ñu ngi ko xaaj ci ñeenti bunt. Nga xam ne gannaaw bu ñu defee suñu muqaddimaat, waaye def suñu ihdaat, nga xam ne lool aada la ci bépp baxsul ilmi, ñu ngi ko xaaj ñeenti bunt. Nga xam ne bi ci njëkk dañ ciy wax siira Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu, moom mooy kan, waaye itam yenn ci ay jaar-jaaram, waaye itam yenn ci nga yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi seede ci moom, waaye itam tuddaale yenn ci nga xam ne ay mbindam la. Nga xam ne ci boob bunt la ñuy waxaat moom Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu an, moom ban relation la amoon digganteem ak xam-xam bi di balaaxa. Nga xam ne ku tasafux ay mbindam rek, ku yër ay mbindam rek, li nga xam ne moom day ku jàmbaare woon la ci xam-xam bi di balaaxa. Taxoon na mu ci jaarale ay woyam, waaye di ci jaarale ay njàngaleem, ngir képp ku ko yër rek mu def ci yow loo xam ne dootoo ko fàtte mukk, waaye def ci yow loo xam ne day yokk sa xam-xam, waaye day yokk sa sarwa lugawiya. Ba tey itam ci buntu ñaareel bi ñu ngi ko jagleel benn pàcc ci xaaj yi nga xam ne mooy balaaxa, nga xam ne ñu ngi ko dippee ilmul maani. Nga xam ne balaaxa bu ñu doon wax ci gàttal rek, dañuy wax ne ñetti keno la. Bi ci njëkk mooy ilmul maani, beneen bi mooy ilmul bayaan, beneen bi itam mooy ilmul badia. Nga xam ne buntu bi ñaareel bi dañ koo jagleel ilmul maani. Nga xam ne xam-xam la itam boo xam ne moo lay jàngal naka ngay toftalee sa wax, naka ngay toftalee say jumla, waaye itam sa jumla yooyu ngay toftalee naka nga ci am loo ciy génne te teewul wax ji gën a baax, gën a leer, waaye itam naka nga ci yokkee dara te itam day yokk ci wax ji li ñuy wax cafka, waaye day yokk ci wax ji kun li ñuy wax nukta balaaxiya, waaye itam nan nga mën a ñëwee itam nga jël menam mbir rek saxal ko, men jël menam mbir rek nga saxal ko ci benn jëm, li ñuy wax alqasru. Waaye itam ci la lay ci buntu boobu ci lay jàngleel yan ñooy yi nga xam ne ñooy almuallaqaat, lu mel ni ki alqayd, lu mel ni ki yi nga xam ne ñooy ay maf'ul bihi ak yi nga xam ne ñoo ci aju. Loolu mooy buntu bu ci njëkk, mooy buntu bi nga xam ne moom la ñu dippee ilmu almaani. Nga xam ne buntu ñetteel bi ñu ngi ko dippee ilmul bayaan. Xam ne moom itam xam-xam la bu am solo boo xam ne moo lay jàngal naka ngay jële benn wax rek ngi jaarale ko ci ay yoon yu wuute, to bépp yoon woo ci tànn rek mel ni moo gën a am cafka, waaye moo gën a am xiima beneen. Xam ne moom dafa làmboo lu mel ni ki tashbih, waaye lu mel ni ki itam al istiaara, waaye itam yu mel ni ki al kinaaya. Nga xam ne mën nga jël wax, jël yoon ci niroole kook dara, wala nga jël wax, jël baat àbb ko, remplacer kook baat ba nga xam ne mooy cosaan, wala itam nga jël benn wax rek am noo ko waxe, am luñ ca dégge loo xam ne ku ko dégg rek day def ci sa xol, waaye itam day def ci sa xel, waaye da lay jàppale ngir nga gën a xam loolee, waaye amee ca li ñuy wax alxikma, te mooy alkinaaya. Loolu mooy buntoob ñetteel bi. Bu fekkee buntoob ñeenteel bi nag nga xam ne moom moo ko tëj, maa ngi ko dippee ilmul badia. Nga xam ne moom itam xam-xam la bu jëm ci côté naka la ñuy rafetale wax, moo xam ci kaw ci zahir muy almuxsanaat al lafdiya, wala itam naka la ñuy rafetale wax bu jëm ci maanaa mi nga xam ne moom la wax ji wund, nga xam ne mooy itam almuxsanaat al maanawiya. Nga xam ne itam boobu da di ay buntu yu yaatu, wala sax ñu ne ay mabaax yu yaatu ci biir xam-xam bi di ilmul badia. Xam ne xam-xam la woon boo xam ne dafa dabb si ilmul balaaxa, nga xam ne Abdullah ibn Mu'tas moo ko indi jox ko mu am indépendance comme niñ ko mën a waxee. Nga xam ne ci la moome boppam, ñu mën koo waññaale ci ilmu al badia. Xam ne jiitu na sax.
Ña ko ci jiitu woon lu mel ni Abu Ubayda Ma'mar ibn al-Musanna, nga xam ne jiitu woon nañ ko ci indi yenn ci ay alfaas yoo xam ne xam-xam bi wund na ko, waaye nag dañ koo jëloon de ko tudde rek ay mulxaqaat ci albalaaxa. Waaye moom bi mu ñëwee la ko tatwir, def ko xam-xam boo xam ne day moom boppam, xam ne xam-xam la bu yaatu boo xam ne bari na téere yoo xam ne tuuti lañ ci indi. Moo tax ñun ci téere bii di Lawaami dañ cee yaatal bu baax, nga xam ne ku ko yër rek di nga ci gis yoo xam ne mën nañu wax ne mosoo koo gis ci ilmul balaaxa. Nga xam ne téere yi jiitu ñoom indi wuñu lépp, donte am na téere yoo xam ne indi nañ ko, waaye téere yi niñ ko indee dese na leer, wala itam téere yi ni ñu ko indee xaw na leen tuuti. Waaye téere yi moom ku ko yër nga gis ci ay alfaas, waaye di nga gis ci ay suwar balaaxiya yoo xam ne mën naa wax yaa ngi koy door a gis, wala ba nga ko gisee leeru ci yow lool. Waaye boo tasafaxee téere yi ci diggante al muxsanaat al lafdiya waaye itam al muxsanaat al badi al maanawiya, di nga ci gis yoo xam ne dina koy sa njort. Kon Sëñ Mbàkke, noonu la ñu tërale téere bi, waaye noonu lañ ko toftalee, waaye noonu lañu ko organiser. Nga xam ne ñeenti bunt la yoo xam ne bu nekk dañ kaa organiser ci ay mawduwaat yu nekk ci biir. Kon loolu moom la téere bii di Lawaami ëmb ci biiram.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Mbaye. Xam naa kon ku doon dégg Lawaami'ul Azhan bi nga xam ne Sëriñ Mouhamad Mbaye moo ko bind, mel na ne leer na naññ ci yow ne da ko séddale ci ñeenti bunt. Bunt bu njëkk bi dafa jëm ci ay tamhidaat, muy ay introduction yoo xam ne da ci xamle jëmmi Alhaaji Malik ci boppam ak digganteem ak xam-xamu balaaxa, xeeti xam-xam yum làmbool yépp. Ci buntub ñaareel bi nga indi ci ilmul maani, muy xam-xam bu am solo boo xam ne mooy it yaatal nga ci lool. Buntub ñetteel bi nga indi ci ilmul bayaan, buntub ñeenteel bi nga indi ci ilmul badian. Loolu nag ni ko sëñ Muhammad defee mooy bunt bu ci nekk comme nañ ko daan jàngee rek ci téere yu njëkk yi ci wàllu balaaxa, noonu la ko indee xamle buñ ne tasbih mooy nuróole dara ci boppam mooy lan ak yan ponk lay am, indi ci biir mbindum Alhaaji Malik bayit yoo xam ne da koy firndeel. Su ñëwee tamit ci wàllu jinaas da koy xamle ay xeetam, bu ci nekk mu andi ni nga xam ne noonu la ko Alhaaji Malik jëfandikoo ci biir ay mbindam. Mu doon téere bu yaatu boo xam ne waxuma sax lu jëm ci mbindum maam Alhaaji Malik, waaye ku ko jàng ci wàllu balaaxa muy bayaan badi maani danga ci mën a jariñoo njariñ lu yaatu lool. Te mu doon xam-xam bu am solo boo xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala nu mel na soññoon na murid yi, ñaaxoon leen ci ñu fonk ko. Wa ba'daha la budda min alaati lil baxsi fi lxadisi wal ayaati kan naxwi wal arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani. Kon sëñ Mohamed, téere bi kañ lañ ko mool ak fan lañ ko moolee, ak it ku ko bëgg wan yoon ngay jaar ngir man ko am?
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Kon nga xam ne téere bi di Lawaami ñu ngi ko muule fii di Sénégal, ci réew mi lañ ko muule. Ay donte nag bëri na ñu may laaj naa ma fan lañ ko muule, ndax ci réew mi la wala. Ay téere bi ko gis rek ak qualité am di nga xaw a njort ne muule wuñ ko ci réew mi, te fekk na ci réew mi lañ ko muule. Nga xam ne matbaa bi nga xam ne mooy Le Pokao nekk Dakar, ay di ci profité di nuyu Baye Moussa Samata bi nga xam ne moom moo jiite matbaa boobu, xam ne ñoom itam def nañu rôle bu rëy ci téere bi, ci jaanib yu nekk, ci jàppale ci muul bi, waaye itam lépp loo xam ne tax na téere bi yem. Nga xam ne moom matbaa boobu mu ngi nekk ci Dakar, mu ngi tudd Le Pokao, ñoom ñoo ko taxawu ba mu téere bi taaroo nii, waaye itam dëgëri nii, waaye itam amee nii qualité. Nga xam ne téere bi comme buñ ko bëggoon a am tey, mën nañu koo amee ci mbooleem région yi nga xam ne nekk na ci réew mi. Comme lu mel ni ki Dakar mën nañ ko faa am. Xam ne Dakar ku ko am, ku ko fa soxla rek, xam ne boo jokkoo ñu mel ni al oustaz Mor al Jolofi, Mor Diop, di nga ko am. Waaye itam wala nga jokkoo al oustaz Mor Mbay di nga ko am. Waaye itam boo demee lu mel ni ki Louga mën nga ko faa am. Xam ne boo jokkoo al oustaz Ousmane Sow di nga ko am. Waaye itam nekki noonu la amee Bambey ak Touba, nga xam ne boo ñëwee ci mujammax bi rek nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadul Khadim di nga ko fa mën a am. Waaye itam ak université Cheikh Ahmadou Bamba, comme ni nga koy mën a amee itam boo demoon tey Tiwaawan, Di nga ko foon am ci al ustaas Serigne Mor Baan, nga xam ne moom itam jàmbaar la lool ci mbir mi, waaye itam ak al ustaas Abdou Serigne Abdou Mbeng, nga xam ne moom itam ku ràññeeku la ci yoon wi. Boo jaaree ci ñoom rek di nga mën a am téere bi, wala sax nga jokkook ñun ci numéro téléphone yi nga xam ne moom la ñu publier ci képp koo xam ne bëgg nga am téere bi, wala itam boo ci bëggee am yeneeni leeral nga jokkook waa seen bii di Alxadimiya, ñu indi la ci ay leeral, mën laa guider nga jaar ci yoon yi mun ngir mën a am téere bii di Lawaami'ul Azhaan.
Jërëjëf Sëriñ Modou. Kon mel na ne téere bi ni nga ko waxee ñu ngi ko moolee fii ci réew mi di Sénégal, ci benn imprimerie boo xam te ni mi ngi nekk Dakar. Wax nga tamit barab yi nga xam ne ku ko bëgg a am dañ fa mën a jaar ngir am ko. Xam naa kon dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi rek. Su ko defee nag yan dénkaane ak laabire ngay jëme ci bindkat yi nga xam ne ñooy bind ci wàll xam-xam, rawatina nag domaine yu raar yi lu mel ne balaaxa ak lu mel ne mantiq, nga xam ne da nga ci joxewaale ay soññee ci ñu toll ci xam-xam jamono ji ba war cee bind.
Jërëjëf ci laaj bu am solo, waaye itam di tomb bu am solo. Comme en tant que ñun bindkat lañu waaye gëstukat, nga xam ne gëstu da di yoon woo xam ne yoon wu metti la, waaye itam yoon woo xam ne dafa laaj muñ, waaye yoon woo xam ne amul découragé amul, ndax bindkat moom day soxla woo yu bari. Lu mel ni kii bindkat day soxlawoo lu mel ni weet, waaye itam day soxlawoo ay jumtuwaay yoo xam ne dina ko mën a jàppale ngir mu mën a ngir mu li nga xam ne lépp loo xam ne mu ngi koy nas rek mu mën a yem, waaye itam mën a jaar yoon. Nga xam ne ñun sax nga xam ne fi ñu tollu ndawe na lool, dañuy jéem a jéemantu rek, ndax ñun donte ndaw lañu waaye dañoo gëm ne bu ñu indiwul dara rek day mel ni amuñu. Bu ñu indiwul dara rek day mel ni amuñu. Nga xam ne loolu la ñu fas, waaye am yéeney bépp xam-xam boo xam ne jullit ñi waaye ummatu Muhammad dinañ ko soxla woo rek, ñu xar ca suñu tànk tubéy ba fu ñu Yàlla suñu boroom yemloo ñu yem foofee. Nga xam ne suñu yéene mooy lépp loo xam ne xam-xam soxla na ko rek ñu jóg ca, waaye itam ngir génne loolee, waaye itam ngir def ca ay jéego. Nga xam ne képp kuy bindkat rek war ngay saxoo di muñ, ndax xam-xam moom mooy li nga xam ne danga koy jox sa lépp mu jox la tuuti, comme ni ko sëñ bi di soññee rek Cheikh Ahmadul Xadim. Nga xam ne ñun am nañ ñaari bayitam yoo xam ne buñ ko fàttalee ko rek, bu ñu fekkoon ñuy nelaw sax dañuy jóg. Muy waxam ji muy wax ne boo ubbee téere bi di nga ko ci fekk, mu ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fatawa suul fahmi. Der bu ñuul bii rek bum la téye, waaye bum la tënk nga jàpp ne la nga xam ne waa Amérique wala waa Maroc wala yenn borom xam-xam yoo xam ne nekk nañ ci gox yu fasante ko indi nañu ko, yow mii borom der bu ñuul bi mënoo ko indi. Ma ne bayit boobu buñ ko fàttale ko rek dañuy jóg, buñ doon nelaw dañuy jóg ngir lim nga xam ne moom lay jëmbat ci suñu biir. Xam ne dañu koy méngalee nag beneen bayitam bu mu naan inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Xam ne bindkat itam wala ñu wax ne kuy sàkku xam-xam war nay di wétle ko ragal Yàlla. Xam ne ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy li wommat jaam bi ba yóbbu ko fi mu jëm. Nga xam ne bu sàmmonte moom rek da ko yóbbu fi mu jëm. Day na ci firnde rek xam ne yenn téere yii am na boo xam ne bi ñu koy bind, am na benn jour ñu koy bind ba ñu nodd. Bi ñu noddee am benn fikra boo xam ne dafa desoon ci suñu bopp, waaye ñu ne nañu ko yeggale. Saytaane moom bu la bëggee yàqal rek daanaka fu muy jaar day yomb. Ne nañ ko yëggale. Bi ñu ko yëggalee fay suñu machine dem julli ji. Bi ñu ñëwaatee ubbi machine bi, dañoo seetlu ne fa ñu yemoon ba ñuy nodd la fa dale woon ba fi ñu dag jóge ngir julli ji, loolu lépp dafa deñ. Te machine bi def nañ ko noo xam ne une minute rek bu ko defee day enregistré. Loolu nag doon lu ma jaaxal ba tax ma dogu ne ma doon bind tey ci xam-xam ba ñu ne allahu akbar, bu ma doon bind alifun baun, bu ma bindee alifun baun damay julli ji door koo bind. Xam ne kuy bindkat, kuy gëstukat war ngay sàmmanteeg sa jaamu Yàlla, waaye itam sàmmanteeg ak ragal Yàlla. Daal loolu mooy kër yi nga xam ne ñu ngi koy dénk képp koo xam ne bindkat nga, waaye itam képp koo xam ne soobu nga yoon wi di gëstu, mu yoon wu metti, waaye yoon woo xam ne ku ci wéeru ci Yàlla suñu boroom rek Ci ndimbalam dina la yeggale fi nga xam ne foofu nga bëgg a jëm.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Mbaye, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Ni ko waxee rek mooy bindkat bu ne rek soxla na barab bu muy weetee ngir mën a nos ay xalaatam, waaye soxla na tamit ay jumtukaay yoo xam ne dana ci mën a sukkandiku ba mën a bind, lu mel ne téere yoo xam ci lay dellu, lu mel ne tamit xëy na jumtukaay yi muy bindee ay machine wala xeet yooyu ak yami àndal yépp. Waaye nga wax lu am solo muy képp comme te ni yaa ngi sàkku xam-xam, rawatina bindkat, war ngay bàyyi xel ragal Yàlla borom subhaanahu wa taala. Ndax mag ñi bu ñuy wax seeni mbind di ko yéem ak a naw, muy Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas ak ñu ni mel, bari na ci yoo xam ne bañ koy bind seen 20 at bu matee ca la yam. Ruxul Adab bu Baay Ñas bi mu koy bind 20 atam ca la yam. Sëñ bu mag beet ku ne xam ne ne ba muy bind mu laynu sudur boobu ma nga pataar, boobu 20 atam bu tegalee tuuti lay doog a tegal. Te loolu téereb xam-xam la bu jëm ci xam-xam, waaye lu ko jiitoot am na ay xasaayid yoo xam ne bind na ko, xasida gam tàggee woon Maam Mor Anta Sali ba mu jàngee ci moom arut ayaaman waxal ahkaami, 17 at la am. Kon nit ki warta jàpp ne samay at ndawe na rek waruma jéem a bind ci xam-xam, déedéet. Xam-xam moom kenn moomu ko, moom dafa laaj pëseef ak yitte yu kawe rek, soo ko ko joxee suñ borom jàppale la ci, boole ci nag sàmm ak ragal Yàlla comme ni nga ko junjee nii. Daanaka boo ko defee rek suñ borom mën na la caa xamal loo xamante ni nit mën na caa yàgg lool wala am yenn at yi te du tax mu xam ko. Xam naa kon kàddu yi tëj yi, su ko defee ñu yëkkati jataay bi, sëñ Mouhamad.
Jërëjëf. Kon fi ñuy daanele rek di sant ñëpp, waaye di jiital cant gi ci alxalifa al aam li tariqati al muridiya mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne dafa bëgg jàng, xam ne dañul mukk di soññeti jàng leen, jàng leen. Xam ne doy na ci finde rek biñ ko gaaralee téere yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, kontaan na ci lool, ndeysaan, kontaan na ci lool, bëgg ci lool itam, waaye jokkoog ñun ay kàddu yoo xam ne daa dugg directement ci suñu xol, nga xam ne fu ñu nekk rek dañu koy mën di bàyyee xel, waaye dañuy soññ ñu gën a góorgóorluwaat ci yoon wi nga xam ne ci la ñu soobu. Waaye noonu la ñuy def di jaajëfal itam, di sant bu baax ñi nga xam ne ñooñu taxawu bu téere bi mën a yem. Xam ne buñ ci tuddee ak docteur Abou Madiane Souhaïbou Thiaw, xam ne taxaw nañu côté bu nekk, waaye itam ak docteur Cheikh Ndiaye, nga xam ne moom itam dañoo jël taf ñu ci boppam, fépp fu ñu jëm rek, lépp lu ñu soxla rek ci yoon wi ñu nekk mu taxaw ca, waaye def ci ay jéego ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonee. Nga xam ne moom itam nit ku yaatu la, koo xam ne fu ñu ko soxlaa rek amuñu ci benn sens interdit. Ñu ngi koy sant bu baax itam, waaye di ci profito di santaale ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci téere bi ba mu yemb. Xam ne buñ ci tuddee rek ñi ko defal taqdim muy al ustaas Babacar Ngom, xam ne moom itam jaar nañ ci ay yoxoom, moom moo def taqdimu téere bi, waaye ak docteur Adama Tine, waaye itam al ustaas Abdullahi Mbay, xam ne moom itam mu ngi dëkk Kerseek, ñu di nit koo xam ne itam ku yaatu la, di yàgg ñoo joyanti ci yoon yi nga xam ne ci la ñu jëm, waaye di ci tuddaale al ustaas Mor Fay, nga xam ne fu ñu amee idée rek ngir bëgg a def dara dinañ jëm diisoo ak moom, waaye mu wan ñu yoon wi, waaye yaatalal ñu, waaye soññ ñu, yokk ñu doole, xam ne buñ ci demee rek dañ ciy am ndam. Comme noonu la ñuy def di sant mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci téere bi, waaye di sant sunuy wayjur, xam ne bu ñu tolloo fi itam ñoom la, muy Sayid Mor Mbay, waaye itam soxnaam di sama wayjur wu jigéen di Aminatu Jóob. Waaye du ñu fàtte mukk sunu baay Mara Mbay ak soxnaam bi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne mooy suñu yaay, dañu jël moom itam taf ñu ci suñu bopp, ci boppam, muy soxna Faat Sow, di nit ku baax. Waaye di saaraan di nuyuwaale kilifa yi dëkk ba ñu ca tuddee sëriñ ba, muy sëriñ Jibril Fay, sëriñ Eliman Fay, waaye itam tudd chef de village ba Cheikh Ndiaye, Baye Cheikh Ndiaye, waaye tudd imam ba al imam Moussa Mbay, nga xam ne dinañ mën a yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne nekk nañ fa. Waaye képp ku ñu tudd di itam ci làmmiñ, tudd nañ la ci xol, xam ne bu ñu woñee dañuy juum, waaye bu ñu tënkee rek gën a yaatal ci suñu xol dinañ motale lépp. Kon waaye di ci jaajëfal itam bu baax ñu dalal ci jataay bi, Di suñu sëriñ waaye suñu ustaas di Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar, xam ne moom itam def na rôle bu rëy ci mbir mi, ci yoon wi ñu nekk. Xam ne bañ ñu boolee ba tey dañuy taxaw ci côté bu nekk. Xam ne itam ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu gën a dëgëral taxawaayam. Waaye di sant mbooleem ñi nga xam ne ñooy nekk ci seen bi nga xam ne ñoo ñu invité tey ci émission bii di Al-Lawh wal Qalam. Xam ne émission la boo xam ne émission bu am solo la, boo xam ne képp ku koy topp rek doo dañ mukk di ko yàkkamti. Xam ne émission bu ama am solo la. Di ziar ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi, nga xam ne buñ ci tuddee rek Sëñ Mbàkke, nga xam dina mën a yóbbaale ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ak taysiir, waaye itam yàggal fi suñu mag ñu baax ñi ci mbooleem tariqa yi, waaye def ci jàmm ci réew mi ak réew yi ko wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Mbaye ci kàddu yu am solo yi, ñu ngi lay sant yow bu baax. Mel ne jataay bi bañ ko bëggee yàgg na, xëy na mu am ay tënk-tënk ba tax jotoon na sotti ba tey jii la ko suñ borom di doog a sottal, waaye nga am ci ay taxawaay yu am solo yow it. Di sant bu baax Sëriñ Mamour Touré, njiitul seen bi di Alxadimiya. Di sant tamit Sëriñ Mbàkke Mbegere ak mbooleem technicien yi nga xam ne ñooy ànd ak moom di ko jàppale liggéey bu am solo bi nga xam ne day dugg rek ci liggéeyal xam-xam. Ndax bindkat yi bind ay téere, téere yi ñuy bind soxla nañ ku leen koy tasaareel, te yoon wi bokk na ci yoon yi ci gën a gaaw dalal leen ñu wax li téere bi làmboo, wax tamit jëmmi yoon yi nga xam ne mëneef na caa jaar ngir mën koo am. Dana tax ku ko bëggoon a am nga mën koo am. Dana tax it xëy na ku doon dégg téere bi te xamoo dëgg dëgg téere bi ci lum jëm ak lum làmbool, nga mën caa xam dara loom te nii dana la mën a motiver ba nga jug ngir mën koo am. Kon ñu ngi sant suñ borom, di ñaan Yàlla nangu liggéey bi lépp te barkeel ko, te dajale ñu ci ak ngërëmal sëriñ bu mag bi. Kon ñu ngi yëkkati jataay bi, di leen digaat beneen jataay ak beneen téere ci téere yi nga xam ne moom lañ fas yéene jàngat ak keneen ci bindkat yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.